لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor gi ñu nekk, di ñaan sunu boroom nangul ñu jaamu yiñ ci jaamu yépp, te fulal ñu ko, te jéggal ñu ci sunuy bakkaar. Di ko ñaan ci barke weer wi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la adduna bi yépp di dund, mu teggil ñu ko, te liñ ci jot a dund ci ay coono yépp mu doon ay bakkaar yu ñuy far ci sunu diggante ak moom. Ñu ngi leen di dalal bu baax ci jotaay bi nga xam ne moom lañu jagleel xasida Borom Tuubaa yi ci daara ji, di waxtaanee tey xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, di ci jéem a indi ay leeral incha allah, di barkeeloo ci barkeb xasida gi, di ci dalal ñun itam koor gi, di ko ci tagg bu baax. Kon ginnaaw li wolof di wax lu defu waxu lu ay di njàmbat, ginnaaw ñu ngi ci koor, day yell ñu tànn xasida yi nga xam ne sëriñ bi ñu leen bind ci koor gi, jéem koo leeral suñ kam kàttan. Xasida yooyu nag bi ci gën a raw te gën cee fes, nga xam ne moo ci gën a fes, bokk na ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Muy xasida goo xam ne sëriñ bi mu ngi ko bind ci géej gi. Njortu naa ne ñaareel wala ñetteelu kooram, ñetteel wala ñaareelu koor daal, ala kulli xaal sëriñ bi mi ngi dem ci géej gi 1313 ci gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi bind xasida gi ci 1315, maanaam atum 1315 ci gàddaay gi, gàddaay ak Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muy xasida goo xam ne kon ci géej gi la. Bu fekkee mooy ñaareelu kooram ak lu mën a xew, kon dañuy gëm ne Mayomba la ko bindee, ndax sëriñ bi bi ñu ko yóbboo Gabon ca Libreville la njëkke, Libreville ni mu koy faral di waxee, door a jógee Libreville wala Libreville goog yi dem fu ñuy wax Mayomba. Mayomba moom noonu la ko sëñ bi di waxee ci bindam yi. Door a dem fu ñuy wax Lambaréné, te sëriñ bi di ko faral di wooyee Galwa, ndax ay Galwa ñu fa dëkkoon. Kon bu fekkee sëriñ bi mi ngi dem atum 1800, atum 1313, te bind xasida gi atum 1315, dañuy jàpp ne kon xasida gi yaa xayra dayfin sëriñ bi mi ngi ko bindee Mayomba, te bind ko ci ñaareelu koor ga ko fekk wala ñetteelu koor ko. Njortu naa ni sax ñaareelu koor lay war a doon wala ñetteel lay doon, ndax bu fekkee safar la dem, safar 1313, kon koor ga ko fay njëkk a fekk ci 1313, koor ga ko ci fekk 1314, ak koor ga ko fekk muy koor gi nga xam ci la bind yaa xayra dayfin, muy ñetteelu koor. Muy xasida goo xam ne kon sëriñ bi da ci dalal koor gi. Am na geneen xasida gu ci topp goo xam ne sëriñ bi da ciy tàggu ak di ko taggaale, muy yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari, waaye gii nag moom ci koor gi la ci dalal di ko ci tagg. Incha allah dinañ ñëw ci yenn ci tagg yi. Bu ñu ko xoolee bu baax nag, li nga xam ne moom laa wax ne atum 1315 la ko bind, sëriñ bi moo ko waxal boppam ci biir xasida gi ci tarjumaan ji: allahumma inna xabibi wa xalili shahra ramadaana qad istahalla alayya yawma al ithnayni aama 315 wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasidati fataqabalha minni wa barik li fiha. Kon sëriñ bi moo ko leeral la boppam.
Di wax ne su yow sunu boroom, sama soppe ak sama xarit di weeru koor feeñ na, teru na, teru na tey jii altine, tombeek ñetti fukki at fukki fan atum 1005, atum 1315. Maa ngi koy dalal di ko nuyu ci biir xasida gi. Kon loolu leer na. Muy xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko bind ci baxru tawil. Baxru tawil nag jàng nañ fi léegi, jaar nañ fi ci xasida ak yaa xayra xasida ak wala xad karram naa, jaar nañ ci xasida ak jaalibatul maraxib ca mujjantal ga la tàmbale yaa man amarta dhawil imaan kullahumu bi ay yusallu ala al muxtaari fi rusuli salli salaatan xad lafastu biha. Jàng nañ, waxtaanee nañ fi tamit xasida ak bismillah bismil ilaahi kfinil akdaara yallahu safil baqaa bihi li fika yallahu, moom itam baxru tawil la, baxru basit bokk, basit la bëgg a wax, mooy mustafilun faailun mustafilun faailun basit. Kon mi ngi toll ci 14 bayit, kon taxu ko gudd lool, 14 bayit ci lay toll. Muy goo xam ne itam sëriñ bi soññ na ci, soññ nañu ci, wan nañu ne koor gi moom dañ ko war di dundal, ndax mi ngi wax ne yow gan gi nga xam ne yaay gan gi gën, nga xam ne danga dikk ci mbégte ak ay may, maa ngi lay dalal di la yaatal, dalal goo xam ne am na tàmbali fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem, ndax yow gan nga goo xam ne gan gu tedd nga, goo xam ne dañ ko war a terale, ñu ngi koy teralee ci ay topp suñu borom, te suñu borom tamit moo la màggal ci boppam, maanaam suñu borom màggal na la. Borom ñi nga xam ne tamit ay ñu ragal Yàlla lañ ak tey borom xam-xam tamit màggal nañ la, ndax yow weer nga woo xam ne doo deñ di far ay tarxiis, di faj ay aajo. Weer nga woo xam ne dañuy takk seytaane ci yow, te foo toll di séddale lu baax, wala boog ginnaaw bi nga takkee seytaane, bi ñu takkee seytaane ci weer bi, dañoo boyal lu baax wala dañoo yombalal lu baax ñu baax ñi. Weer la woo xam ne itam day dindi bépp njàqare wu nekk ci xol, di dolli ak di dolli ak texe, di weer woo xam ne itam ci lañuy fekk laylatul xadr. Daal di wax ne nag moom weer wi, moom Sëriñ Tuubaa mi ngi seede ne bëgg na weer wi, tey sàkku ci suñu boroom ak texe ci weer wi, di sàkku ci suñu boroom ak tuub ci weer wi, ci jaare ko ci jàng alxuraan ak sant Yàlla. Ci weer woowu tamit la daanaka mi ngi ko tàmbalee dalale kon moom weeru koor ci Shaabaan ak Rajab, wala Rajab ak Shaabaan, daat koy yeesal ci weer wi, maanaam kon tuub gaag jaamu Yàlla gaag yooyu yëpp mi ngi koy def ci at mi yëpp, waaye mi ngi ko daytalee tàmbalee ko dëgg-dëgg ci, wala boog gën koo fesal ci Shaabaan ak Rajab ngir waajaloo ko weeru koor. Di seedaloo weeru koor wi ne moom kat sëriñ bi mi ngi jàpp alxuraan fii ba keroog muy jóge ci géej gi, te xasida gi mënees na ci déggee ne kon kéemtaan am na ci, ndax sëriñ bi xëy na da cee jublu loolu nag mëneesu ko, mënuma cee dogg, waaye dégg-dégg bi ma ci am daal mooy sëriñ bi moom xamoon na ban bés lay jógewaat ci géej gi, dellusiwaat ci réew ma, réewum Sénégal, dellusiwaat ci réew mi. Di wax di weer wi ne ko seedeel ne man kat bëgg naa la bëgg gu wér ci sa ci jëmm jooju yi, te na nga nekk sama xarit wala sama soppe bis ba nga xam ne bisum njàqare la, di bisub mettit wala nax-nax. Daan ne ko na nga seede ne maa ngi seede ne bëgg naa la bëgg goo xam ne àndut ak dara ci tricher, daal di koy dalalaat, daal di koy tatagalaat ci tatagal goo xam amul benn lim. Kon liñ wax ci wolof nii daanaka fir nañ xasida gi: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi qira taati wassadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi, laa zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alqaladi, wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu, wa mutxifan li dawi l ixsaani bisafadi, Wa mudhiban kulla axzaanin nadiqu biha fi ddahri afidatan ya mudhiban nakadi, wa zaidan kulla aamin ma nafuuzu bihi min juudi mugnin karimin naafici zayadi. Ya shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi. Inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika iscaadan bila awadi, daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bidikri walshukri walqur'aani lil ahadi. Ilayhi qad tubtu fi shacbaana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi, lishhad bi axdi kitaaballahi fiika huna ila irtixaaliya yowma sabti wal ahadi. Washhad bi xubbika xubba daati ya amali, wa kun xabibiya yowma alhawli walkamadi. Inni uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon loolu la li ma doon wax léegi ci ne sëriñ bi kon jàppees na ne ci biir xasida gi xamoon na ban bés lay dellusiwaat, ndax fii bayt bii muy waxee lishhad bi axdi kitaaballahi fiika huna ila irtixaaliya yowma sabti wal ahadi, kon day tegtal ne xëy na xamoon na loolu la. Dégg-dégg boobu laa ci am mbokk. Maa ngi sàkku mbokk yi nga xam ne dana wax ci dana jot ci ñoom, bu fekkee dégg-dégg bu gën a baax bi am na ci tamit ñu baaxee ñu ko. Waaye mooy sëriñ bi daal manees naa jàpp ne xamoon na ne bisu gaawu lay jógee foofee ca réew mam nekkoon dellusiwaat ci réew mi. Loolu moom seddaloo na ko weeru koor gi. Kon xasida yaa xayra dayfi moo nekk noonu. Wax naa leen ci ban at la ko sëriñ bi bind, 1315 wala tolloog 1900 wala 1897, 98, diggante boobu. Bindee ko ca géej ga ca Mayomba, bind ko ci weeru koor wala bi woor bi weer bi di tàmbali. Loolu moom leer na. Muy 14 bayit yoo xam ne baxaru basiit la ko sëriñ bi tënkee. Baxaru basiit wax naa leen ci xasida yi fi jot a jaar tañ tam am ci, tàmbalee ko ci maraaxib ca mujjantal ga, tàmbal jaaree ko ci wala xadi karam naa ak bismillahi finil ak daar yàllaahu. Ni ma ko waxee, 14 bayit la, yomba jàng lool. Ñu taamu ko ci koor gi, rawatina bis bu set bu ko am murit ma ne bu xëyee di ko jàng, rawatina ay bayit yoo xam ne xëy na jaar na ci ñu bari. Mooy saa yoo xëyee ci weeru koor ngay wax: yaa barru yallahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan, fa ramadanu dhaihi qad insaram bi jamii alfawsi wal gayri alam, wa astaidu bika min an taghruba alshamsu min yawmi hadha maghriba, wa liya danbun qad tuaxiduni bihi alayya yawma mawti rabbiya, wa jaal siyaamiya bi jaahi almu'tama, wa salliyan alayhi thumma sallima. Taamu nañ di ku koy wax di ak tamit taamu jàng ku jàng xasida gi. Am na sax diwaan boo xam ne Ramadan yi lañ ko tuddee, yaakaar naa am na ci PDF. Ku ko mën a am itam mu jël ko di ko jàng ci koor gi itam lu baax la. Kon daal ñu ngi yëkkati jotaay bi di njortu ne liñ doon wax leer na ci xasida yaa xayra dayfin, di yeesal sunu ñaan ak sunu tuub ak sunu dellu ci sunu borom ci lépp, rawatina nag ci jamono yi nga xam ne suñu borom daa indi am mbas mu xaw a tëj àdduna bi yëpp. Ñu ñaan mu teggi ko ci barke weeru koor, ci barke xasida yaa xayra dayfin ata, ci barke ki bind xasida yaa xayra dayfin ata, ci barke kii boroom xasida yi di liggéeyal di yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Li xayrika la nashku.
Ilaha.